Pas de vous abonner et d'activer la petite cloche.
Bonjour sama gars yi, di leen wax ngeen dal jàmm seen ma seen YouTube Net Bi TV, di am mbégte ak kontaante bu baax si seetaan bi ngeen di seetaan ak suivre bi ngeen suivre. Di wax ne yéen ñi xam nga ngeen seen bi te abonné goo leen, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te activé cloche notification bi. Di digg yéen di def yéen benn taxaw seetlu rek si famille sénégalaise, ndax boo xoolee Mariétou moom yëg na ne Maar day takk jabar moom Mariétou, waaye Mariétou moom da koo rafetul trop moom Mariétou. En tout cas Mariétou moom nee na amul lenn lum si ñaawlu moom Mariétou, amul lenn lum si ñaawlu moom Mariétou. Waaye nag Mariétou nag tagg na ki nga xam ne moo di Fanta, xamal ne Ngoone na ko Fanta xale bu yaru la, xale bu teel la, xale bu am yar la. Loolu Mariétou xamal ki nga xam ne moo di Ngoone, taggee ko ki nga xam ne moo di Fanta. Waaye nag ki nga xam ne moo di Soxna Bator moom yëgul information moom Soxna Bator, ba tax mu ñëw di laaj Maar Fanta moom Soxna Bator. En tout cas Maar xamal ko ne ko Fanta dafa dem seen dëkk. Waaye nag Soxna Bator xamal Maar na ko loolu moom yëgu ko benn yoon moom Soxna Bator. Waaye nag ki nga xam ne moo di Soxna Bator moom fu mu yëgee ne Maar day takk jabar, si Ngoone la ko yëgee moom Soxna Bator, parce que da doon jaay sañ Ngoone, di jaay ki di jaay réew Ngoone moom Soxna Bator. Waaye nag Ngoone xamal ko ne ko lu nga indi safuma, daal di xamal na ko Maar day takk jabar. En tout cas Soxna Bator si changé, mu changé kanam moom Soxna Bator, si changé na kalam moom Soxna Bator. Kalam gi mu indi loon Ngoone dafa ko mujj changé moom Soxna Bator, ba mujj jaaxle moom Soxna Bator. Waaye nag ki nga xam ne moo di Sagar moom dafa mel dafa xam ne Maar day takk Fanta moom Sagar, ba tax Sagar gàddu wëli sa moom Sagar daal di dem di ñibbi moom Sagar ngir mën fee wëcci Soxna Bator moom Sagar. En tout cas Sagar xamal na Soxna Bator na ko man duma fi nekk di xeex, ñii xeex ñi may àtte, duma fi nekk ñii coowee fee may àtte, loolu du ma ko mën. En tout cas Sagar loolu xamal ki nga xam ne moo di Soxna Bator. Sagar nag moom nee na moom du toog sa kër gi mukk moom soxna moom Sagar. Waaye nag Soxna Bator moom xamal na Sagar na ko yow da ngay war warkat nga. Wante Sagar moom luy Soxna Bator wax yëpp dégg ko moom Sagar moom gisul lu dem génn kër gi, ndax dafa mel ne xam ne kii Maar di takk, waaye waxu ko benn yoon ki nga xam ne moo di Soxna Bator moom Sagar. Te boo xoolee Sagar information ñu ngi xamaan da koy wax Soxna Bator, Soxna Bator daawul manqué information benn yoon. Information bu génn rek Sagar daal di wax ki nga xam ne moo di Soxna Bator, te Sagar génn na kër gi. Kon kan ma war a jot jox Sagar, jox Soxna Bator information yi gannaaw Sagar génn na kër gi? Kan ma war a tey jox Soxna Bator information gannaaw Sagar génn na kër gi? Kon Soxna Bator moom information bu ko amatee si keneen la ko déggee, waaye dootul Sagar. Sagar génn na kër gi moom Sagar. Waaye nag Soxna Bator moom ay xaritam ñu ngi commencé bàyyi moom Soxna Bator, ay xaritam ñu ngi koy commencé bàyyi, te ay xaritam ñoo ko daan jàppale su lu mu nekkee moom Soxna Bator. Kon utal ko wujju, en tout cas xaritam yëpp bàyyi ko ba Soxna Bator mujj jaaxle moom Soxna Bator. Waaye nag ki nga xam ne moo di Fanta moom sëy si na moom Fanta, muur nañ ko moom sëy si moom Fanta. Waaye nag ki nga xam ne moo di Soxna Bator moom génnul benn yoon ngir tettu ki nga xam ne moo di Fanta moom Soxna Bator, ba tax mu xëy suba di laaj ki nga xam ne moo di Fanta, di commandé ki nga xam ne moo di Fanta café moom Soxna Bator, te xamul ne Fanta jéeg la si kër gi te moom jéeg la si kër gi. En tout cas Soxna Bator laaj na Fanta kan lay Maar di takk. En tout cas Fanta xamal ko ne ko man lay Maar di takk. Léegi nag ki nga xam ne moo di Soxna Bator moom di napp ki nga xam ne moo di Fanta ngir bëgg a teste Fanta si fitam moom Soxna Bator. Waaye nag ki nga xam ne moo di Fanta moom defantekat la moom Fanta, ba tax mu jug xamal ko, confirmé ko ne ko man la Maar takk. Mu jug confirmé Soxna Bator ne ko man la Maar takk. Waaye nag ki nga xam ne moo di Soxna Bator moom xamee ne Fanta caaxaanu, dafa dem si ki nga xam ne moo di Maar di ko ñaan baat moom Soxna Bator. En tout cas Maar dafa mel ne nabu sa yemu sa la def moom Maar, dafa mel ne nabu sa yemu sa la def moom Maar, parce que Soxna Bator dafa ko ñaan baat rek mu may ko ki nga xam ne moo di baatam. Waaye nag Maar ñaari fose la fase moom Maar, te bu dee islam moom ñeenti fose la daganal moom islam. Fose lañ wax ne kuñ ko fase yow dootoo see sa jëkkër. Waaye nag ki nga xam ne moo di Maar moom ñaari fose la fase Soxna Bator moom Maar. Kon Soxna Bator bu génnee kër gi tamit dem ngir fose bu ko fa Maar fose, en tout cas bu defaraatee sëy bi Soxna Bator dina mën a sëy ak ki nga xam ne moo di Maar. Fekkente ne Soxna Bator génn na kër gi ngir fose bu ko Maar fose, mu nekk ñaari fose moom Maar. Gars yi, xam naa dañuy yemane yéen fii si vidéo bi rek, di wax ne yéen ñi nga xam nga ngeen seen bi te abonné goo leen, ñu ngi leen ñaan ngeen abonné te activé cloche notification bi. Jaa ngeen jëf gars yi.